Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Aja, jërë ngeen jëf, amati mbégte ak contentement bu baax a baax, comme ni ñu koy defee saa su ne bu ñuy jàkkaarloo ak yenn sunu ay fidèles internautes yu Feeling Dakar. Tey nag fii ñu ñëw, mën nañu wax résidence bu Wally Ballago Seck wala résidence bu kër Faramareen yi, ndax ki ñu fekk si fii moom mooy Modou Délégué Amar. Suñu waxee Modou Délégué Amar, xel dina dem ci Serigne Saliou, ndax doyloo na ko lool lool lool, waaye xel day dem it tamit ci magam ju baax jooju di Cheikh Amar, waaye keneen di wóllëreem mu jaral ko lu ne it di Wally Ballago Seck. Laataa mooy sori, dama koy bàyyi mu nuyoon teg mbokki internet yu Feeling Dakar. Modou Délégué, maa ngi lay nuyu te bàyyi la nga nuyoon teg am di jàmm ak soppe yi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, jëwrin, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu wér. Noonu lañ koy ñaanee tamit këru tarixa diine yëpp, di ñaan suñu borom ba yéene ju ñu am ci seen yoonu maam yi ñu matale ko te ñu yàgg te wér, ànd ko taalibe yi. Ñu ngi baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di nuyu waa Feeling Dakar, équipe bi nga àndal, waaye nag di nuyu borom kër gi di Cheikh Ahmadou Bamba, borom turu màgg woowu nga xam ne turandoom rek la ñu yaakaar te moom rek la ñu gëm, di ko ñaanal sunu borom lii nga xam ne moom la amee muy Feeling Dakar dem ba nekk ay Feeling télé, incha Allah, ndax sunu borom mën na ko te yomb na ko, Yàlla na ko defal ci barkeb turandoom. Jërëjëf.
Mi noonu, Modou, fi ma bëgg rek ñu doore ko waxtaan bi, ku ne xam na ni ci mois de décembre la ñu génn, waaye doon nañu wax ni kii di Wally Ballago Seck, sa wóllëre woowu, datu décembre yi lépp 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 moom moo ko yoroon. Gis nañu génn Sénégal la dem ci sous-région bi ak lépp. Ci résumé bu ndaw rek, ban gis-gis wala waay waaw, comme ni ko wax, jéggi na frontières yi aussi tamit. Ah, gis nañ ko ba diwaanu Mali, on peut dire, ak yooyu noonu, Gambie ak yooyu yëpp. Waaye fi mu ko njëkkee rek mooy ji ci stade bu Parcelle tout récemment, gis nañu la fa xewoon ak yooyu. Mais ci résumé rek, naka ngeen dundee décembre bi, ndax da ngeen nekkoon loo xam ne da ngeen ko toggoon, di ko waaj, di ko togg lu yàgg laataa muy ñëw?
Non, Wally moom ku ko xool xam ne tournée yi nekkul lu mu toggal boppam, lu mu organiser boppam. Ay nit ñoo ko woo, fay ko xaalis, mu dem tëggali ay soppeem. Comme tey lu ci mel ne Parcelle googu, gis nga ko na mu doxalee, dañ koo tëgg, ay promoteur ñoo ko tëgg, parce que Wally dafa nekk artiste boo xam ne jëmmam ji li mu ciy def muy way tëjalu ko kenn, ndax bu ko neexoon tamit di tëgg ay événement am, ndax am na matériel bi tam mën na ko war a bu waree tëgg Jurbel, mu yónni fa ñam fa war a dem jaay ay tikeem, gérer ko boppam, tëggal fa ay soppeem te dinañ ñëw am déet. Mais dafa ni moom lii ko Yàlla jagleel muy musique, daf ko boole ay nit yoo xam ne li ñuy wooyee promoteur. Comme tey jii ma am xaalis war a tëgg Wally, bëgg ci am dara, damay dem tëgg ko, mu yombalal ma ko, nga xam ne su ma ko tëggee tey dinaa ci am lu tegu ci li ma ko fayoon, gis ci sama bopp, mën a créer yeneen i affaire. Donc ba tax na muy Gambie ay promoteur la fa am. Ñu ngi nuyu ménageur am bi nekk Gambie di Fa Anta Sidibé, ah, mu am fa ay promoteurs yu bëri yoo xam ne dañ koy xëccoo. Fi mu toll nii, cinq promoteurs yu nekk Gambie taxaw nañ bëgg a tëgg Wally te mënuñu ko am ci événement bi foofu. Kon nga jóge foofu demaat ci yeneen régions yi, promoteur ba mu dem ay Mbuur, yooyu yëpp ay promoteur la, même kaay promoteur la, fépp promoteur la. Donc nga xam ne kon moo lay wan ne que sénégalais yi am nañ yéene ci Wally, promoteurs yi tamit am nañ gis-gis, xam ne kii moo ñu mën a jox ñun li ñu bëgg. Ñun promoteurs yi mooy lan? Bu ñu tëggee événement, dinañ gis suñu bopp bu baax a baax a baax ci événement bi, te événement Wally Seck doog nga ko mën a def. Moo tax décembre bu ñëwee, promoteurs yi dañu xëccoo Wally. Wally xëccoowul de, promoteurs yi ñooy xëccoo Wally. Day fees sax dadi tey bu décembre 2024 bi sax fees na. Boo bëggoon tëgg Wally doo ko am ci décembre bi. Mu ngi noonu te ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Xam nga kii waroon tëgg le 6 ci décembre bi la bëggoon, bi ñu génn nii le 6 bi, xam nga décembre la bëggoon, mais amul woon place, moo tax ñu jox ko, voilà, jox ko le 6. Le ñu ngi war a dem tamit Mali fee Guinée, waaw, yooyu yëpp ay date la yoo xam ne ñu ngi ko war a mën a tëgg, te yëpp ay promoteur la. Décembre bi nag moom 2024 bi jàpp naa ne sax Wally fees na. 2024 bii kuy war a tëggul di nga dem xanaa ñu jàppale 2025 at yooyu, waaw, 2026, ah, te xam ne yii moom, parce que Sunu borom moo ko jagleele loolu. Maanaam lu tax borom bi di ko yombalal mbir yi mooy yaatal gi mu yaatal ci musique bi mu nekk di def. Yaatal gi mooy tey bu fekkee ne yow am nga sa benn 10 millions wala sa benn 15 millions wala sa benn 20 millions, exemple quoi, nga ne lii kat bëgg naa ci am investissement bu ma def, lan laa ci war a mën a def, lan te maa tëgg Wally ginnaaw samay xale yi koñ bëgg nañ ko, indi ko ci jaay samay ticket gis ci sama bopp. Moom it nga dem wax ko sa soxla, mu yombalal la ko ba mu yomb, fay ko nag. Moom nag liggéeyam da nga koy respecté rek, fay carrément te lay facturer ne la temps nga may fay, nga fay ko ko avant affaire nekk ci leneen. Comprendre nga? Am na tamit ay ministres yoo xam ne dañ koy tëgg. Tey ministres yooyu tëgguñu Wally ngir wut ci xaalis, dañoo tëgg Wally ngir béggal seen gox bi ñu dëkk. Comme tey lu ci mel ne sunu papa Sidiki Kaba bi nga xam ne moo dëkk Tamba, mu def lu am solo, nga xam ne décembre ku ne xam na ne ku nekk ngi bëgg a am Wally, moom mu fex ba décembre mu am ci date pour indi Wally Tamba pour bégal goney Tamba yi. Te ku gis Tamba xam ne kat fonk nan Wally. Kon boo leen indilee Wally, jàpp naa ne kon yow ba sa goxu koñ bàyyi nan la xel, sa goxu koñ jox nañ la cër bi nga moom yow Sidiki Kaba. Ñoo ngi ko ci ñaanal di ko remercier ba ministre yi nga xam ne tamit suñu borom dénk na leen as tuut, nañu gëstu seen waa koñ yi, xool li ñu gën a bëgg nga ci ànd ñoom di leen ko defal. Jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu. Mais Modou, bokk na it ci décembre yi bi ngeen ñibbisee jógee Gambie ak Mali yëg yooyu, datu phare bi nga xamante ni tam sénégalais yi Faramareen yi doon nañ ko xaar, muy bal des Faramareen, muy le 31 décembre. Gis nañu Modou, à un moment donné Wally ni way wi may way maa ngi koy may mon frère Modou Délégué. Mais keroog bi nga yéegee ci kaw scène bi tamit gis nañu xaalis bu bari, teranga bi nga xamante ni def nga ko ci sa digganteeg Wally Ballago Seck. Mais ba tey rek dafay am ay retour wala ñi nekk ci suuf rek dañuy wax ni Modou koppar ya mu doon wax yi mu doon may Wally àddelloo la, maanaam mayub géew la, dala koy jox boo wàccee, da nga koy dala koy jox pour nga fekk ko ci kaw scène bi, du moins baatare ko ko. Loolu yëpp ci showbiz la. Lan ngay tontu ñuy wax loolu?
Waxin noonu moom façon waxin gu nekk la, ndax noonu moom bu la romboon sax nga jël 1000 francs di jënd tàngal, bu demee dañuy 10 dërëm nga fa joxe, parce que noonu la, du mës a nangu. Noonu buy nangu amul fenn. Waaye li wér ba wóor mooy chaque jour ngay fexe di leen caw, di leen toroxal, te sa loxo du leen laal. C'est très important. Maanaam sa noonu del xëy chaque jour di ko caw, di ko dóor, te sa loxo du ko laal. Ni nga koy cawee di ko dóor mooy del sol lu rafet, di xeeñ lu neex, di defar sa statut, di yor sa xaalis di maye, te moom mënu koo am, te yéenewu la ko, te suñ borom jox na la ko ba pare, te mënu ci dara, ndax bu ci mënoon dara màtt ba kanam bu ko jotee. Comprendre ay damay jël xaalis may ko Wally mu delloo ma ko. Wally gën a mat nag ci artistes yi, moo gën a diiñ ci artistes yi. Te it jàpp naa ne gars yi yebuñu ko yebel goo xam ne dalay way nga toog may ko xaalis ba pare wëlbatiku naan ko jox ma ko. Loolu amul ku ko am, loolu kas amul sax. Loolu bu ko nit waxee sax, ki mu koy wax sax bu ko dellu dina ni kii fenkat la, ndax xam na ne la muy wax ay fen la. Way ni mu neexee ak tagg di dugg sa biir deret ni mu neexee, bu ma du ma dinaa dugg nag ñamal leen tuuti pour wax la tagg rek ni mu fooree ba yonent bi fonk gi mu ko fonk. Sëñ Tuubaa dafa yoru lépp lépp lu mu am mu taggee ko yonent bi, ba yonent bi donte du jeexal mu mel ne kuy jeexal lépp mu jox ko Seexul Xaddim, ndax taggin ya, taggin yooyu daa yëngal deretu yonent bi ba yonent bi yëkkati lépp lu mu am jox ko ko, ba banaan ko wàllu saxaaba yi ñoo fi des. Ca la gestoo yem ci mu naan ko Aboo Bakrin Sadiq soo sil ni wax la fa. Suñ ci duggee dañuy xaw a sori pour wax la tagg ni mu mel ci deret, te yëpp ay way la, ay way la di mënoo koo dindi.
D'accord, yaa ngi koy wax léegi ci taggin wala léeg-léeg ñu gis ko mu jàpp ay nawleem wala ñu muy àndal, way leen xeetu way yoo xamante ne gis nañu Mbay si Njaay bi mu naan aya ñu ñëwati deetuwaay ca Gàmbi, gis ka nga xam moom moo di nu mu tuddati Dogo, Wally way ko ba mu daanu. Ndax tagg yi Wally di tagg mus na la def noonu wala nga toll foofu?
Non, man damay yëg ne nag li kii wax dëgg Yàlla sama yaram daw na, te man nag noobul laa te garmi laa. Boo ma taggee ba sama yaram daw, su ma làmbee poos fekk la fa nekk yëpp dama la koy jox. Bëgguma ñu baale waale dërëm feet joxuma la leen nekk ci poos bi.
Du ngeen koy jox, du ngeen ko jox ak
Man xol, man noo xol laa koy joxee. Li may jox Waale Xol laa koy joxe ba pare, lu ma ñàkk la, bu ko neexee dépensé ko. Waaw, mu lew ko moom, parce que lew na ma, maa ko moom, nii laa ko def. Doo dox fenn ba dégg ñun délégué fii la jaaroon, sàcc na fi. Ah, comprendre nga? Wala délégué daf maa dóor, nañ génn. Bu doon loolu la, maa ngi ci kaso bi di dem ak a ñëw. Maa ko liggéey, mu lew ma doomu, ma yëkkati ko jox ko, bu ko neexee def ko ci poosam, bu xëyee jox ci soxna ne ko dépense. Waaw, loolu moo am solo, ndax xol bi laa koy joxee at yéene ko ko nag. Jour bi ma bu ma amoon avion jet privé, jour boobu caabi yi nii laa koy joxee. Sama yéene la nag ci moom. Te it bu ma ñaan naa Yàlla at jëmmi Serigne Saliou ba li nga xam ne yéene la bu ma am ci yoonu Serigne Touba bi, nekk milliardaire bu Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba ba noppi, du tee nag ma jël ci alal ji jëndal ci Wally jet privé. Sama tolluwaay la, lu laa bëgg te yéene jooju laa am. Après nag xool idaali woo ko, jox ko ay caméra, jëndal ko ay kii. Ah waaw, léegi loolu la daal, ñaan Yàlla daal, ku nekk li nga li nekk sa xol, suñu borom xam na ko, moom xam na ko de, te Yàlla na ko defal. Loolu laay ñaan chaque jour.
Ñu gis benn vidéo tamit bu def tour ci àdduna wërngal këpp, mooy que teraanga bi Wally Ballago Seck def ak ay musiciens wala waa Ramdan, mooy ay terrain yi mu jënd ca Bambilor aussi def ko. Mais ba tey rek mu ngi noonu moom Wally Ballago, ndeysaan.
Liggéey rek.
Mais ba tey rek ci ñiy wax nañ ni terrain benn terrain la bu mu may Cheikh Anta, waaye showbiz mooy tax ñuy élargir terrain yi, di wax ay 30 terrain la ak yooyu. Ñooñu tamit di wax kàddu yooyu, lan nga leen di wax?
Ñu ni lan?
Ñi wax ni terrain yi Wally Bambilor benn terrain kese la, du cité boo comme ni ñuy wax cité Papa Thione.
Benn daa bëri. Mënuñoo na xaaju terrain, xaaju parcelle, waaye ñoom du ñu wuti pantre te bàyyi dëkkaanu yi.
Mais dañuy wax ni loolu showbiz la.
Di fanaan Di fanaan ci kër Sëñ Tuubaa yi, ñu leen di fatal yooyu. Kër Sëñ Tuubaa gi nekk asalem, nga xam ne ku ñëw dëkk fa, murit bu doxantu ba ñëw ñu fat la fa. Ñu ci bëri foofu lañ dëkk di. Ñu bëri ñu nekk ñu ngi ci showbiz bi, foofu lañ dëkk di. Amaguñ dëkkuwaay, dëkk ba lañ jógee, bi ñu fi ñëwee yàggut, kenn joxagu leen sanc. Nañ bàyyi caaxaan yi. Nee naa la waxi noonu chaque jour du mën a rafet. Nit dina romb ci boutique ba laa la wax, nga yor 1000 francs di jënd tàngal, mu gis ko dem toog fële ne leen 10 dërëm la yoroon di jënd tàngal. Waaw, loolu waxi noonu la di. Waaye léegi Wally jënd na ay lan xaaju benn terrain la, moo tey nekk xaaju terrain. Li wér bi wër mooy dinañ ko tuddee lan cité Papa Thione, incha Allah ci kàttanu Yàlla, tabax ko niñ ko war a tabaxee. Waaram daan dëkk fa ak staff Wally di fa xëy di taal seeni oto di ñëw di tëggal Wally di delluwaat seeni kër. Ñu ko naqari na nga mat sa bakkante dina am incha Allah, waaw.
Mais délégué, li ma bëgg laaj yi tamit mooy chaque jour bu ñu xëyee le golden boy, macha Allah. Yàlla
Wally toogoon nii ci écran génne 20 millions, ngeen compté ko ne lii 20 millions la. Bu paree ba puus ko, dina am ñu toog ne la moom boo demee waa jooju ko génne sax teg ko foofu moom mu kii. Loolu c'est normal, Sénégal moo demee noonu. Jamonoy maam yi ba léegi moot kuñ naan da ngay dunguru ñoo yam. Suñu jamonoy maam ba léegi ñu ngi dégg baatu dunguru. Kon kuñ ko wax bu mu la wàññi dara, waaw.
Mais it ma ñëw kër bukki ñàkkul coow, olof moo ko wax.
Ñun coow ñu jég, ñun ay nitu coow lan, ñun dañuy coow ku ba lii nii ñu mel nag, coow lii ni ñu jigee ku ma naqari nag moom sëñ bi demal armée yee di bàqi ci Touba, waa nga dem Yoof, baa nga dem Laayeen, baa nga dem feneen, ñu denc la fa te xam ne incha Allah ñu ne coow ñooy ànd, voilà.
D'accord, kër bukki ñàkkul coow, li koy firnde démb Vogue.
Bayra ba kankurang la ñu amee ñun. Xam nga bayra kankurang, ñun dañoo amee bayra kankurang. Bayra kankurang muy neex mu lay naqari, ni ñu mel noonu rek la ñu mel, te fuñ taxaw nit ñi coow. Xam nga bayra, xam nga kankurang fu mu dem rek, waaw, ñun noonu la ñu am bayra kankurang, waaw, noonu la may noonu.
Mais démb Vogue guichet fermé ngeen ko def.
Da nga naan defati nañ ko.
Defati ngeen ko.
Il faut président bi war a ñëw fële di Sorano mu toj ko, def ko boîte jox ko Wally, parce que vraiment xajutuñ ay Vogue at ay baaru monde ki yooyu quoi, xajutuñ fa. Parce que bu fekkee dañuy dugg, nit ñi dañuy dugg di buuxante di buuxante di buuxante, te nit ñi duñu am espace sax foo feccee nangam nangam xaju, loolu neexatut. Il faut ñu xool loolu.
Gis naa ci ñu si daanu xam.
Waa dañuy xam, booy yi dañuy xam, mag ñi sax dañuy xam. Am na benn demi maire boo xam ne dafa xëm parce que mënul at moom maire bi ne li ko xamloo mooy mënul attan Wally yuuxu yi muy yuuxu ci biir musique bi at mélodie yi muy àndal ci biir musique bi. Nee na xeeti mélodie yooyu Wally di def ci biir musique bi, loolu attunu ko, moo tax faaw mu xam.
Kon kooku il est temps ñu jox ko foo xam ne espace la bu yaatu, jox ko ko mu nekk fu muy tëggee chaque samedi ak dimanche, parce que xajutul ci Baaru Mondi, xajutu fa, xajutul ay foog nag, wax dëgg Yàlla nag.
Mais damay comme ni nga wax ni coow moo leen jik jamono ji, seen kër gi bari na coow lool lool. Démb baar, démb Vogue seen kër gi.
Ensemble da nga naan ensemble.
Assemblée ah waaw, jamono ji bari na coow.
Parce que chaque dimanche fa la ñu dajaloo, gouvernement bi yëpp fa la ñu dajaloo, journalistes yi ñëpp, président toog waxtaan ak soppe yeeg gars yi, ku nekk dem. Moo tax maa ko tuddee assemblée.
Loolu am na solo, waaye li ma bëgg a wax mooy que coow li dafa bari jamono ji. Démb Vogue ñi fa ñëwoon ñëpp, je sais pas, dañu ñëwoon dañ ci kumpa ndax coow yi ñu doon dégg diggante mu di Wally, Baye Zal ak yooyu lañ nit ñi di ñëw di dañ ci kumpa, tax mu Dañu teel a tëj porte yi.
Non, loolu. Noonu la mos a mel di yow xanaa dooy ñëw Vogue lu bari.
Si, mais dañu démb dañu teel a tëj foofu.
La samedi bee passé xanaa ñëw woon. Déet, lundi.
Non, boobu ñëw mais.
Non, lundi dañ ko def gise fermé.
Mais délégué, bu démb bi dafa bu porte bi dafa, waaw la dafa yéeme quoi.
Xam nga saa waay, il faut ngeen xam ne musique gu léegi bi Sénégal, àdduna fi mu toll moom méngoon musique gu Sénégal, musique gu Wally. Maanaam yéen suñu yow xam nga doo déglu Youssou Ndour sa oto, doo déglu keneen, doo déglu sax Papa Thione, doo ko wax rek. Déedéet, déedéet, jamono jii musique gu Wally ngay déglu. Boo bëggee doxaan xale bu jigéen sax teg ko ci sa oto, musique gu Wally nga koy tegal, parce que jamono jee toll foofu. Ma ngi noonu. Lu maanaam jamono ji moo toll foo xam ne musique bi daw yi Sénégal yëpp, ñëpp musique Wally la ñu bàyyi xel. Mooy def concert way benn, def benn geste bu soof soofantal ko moom Wally de, ñun Sénégalais yi jël ko lu sérieux ba di ko def TikTok, te pourtant loolu du dara ci moom, luy jaar jàll la. Est-ce que comprends nga baax fi may waxee?
Ñu ngi ciy déglu ay wayu Sidi Naajo, keneen ak keneen.
Non, waxal sax déedéet, Yàlla fekk leen xaq wala kaaru mu ron noonu ñu waxtaan dëgg te Yàlla tax. Duggagoo ci benn taxi mu tegal la wayu Sidi Diop, duggagoo ci benn oto mu tegal la wayu Sidi Diop. Dañuy waxtaan dëgg rek te Yàlla tax.
Mais lu tax loolu, délégué?
Parce que bu ko tegee, client bee koy njëkk a wax teggil. Taximaan yi sax sawaruñ ci, parce que buñ ko tegee duñ am client. Man yi gis na, yëg naa ci benn taxi, ma ne ko: mais yow sëñ bi, taxi bu ma dugg ngeen teg Wally, mu ne buñ tegee beneen waykat duñ am client.
Mais attends, délégué.
Wally rek ngay teg, bu client buñ arrêté client ñu yokk son mu dégg musique bi sawaru dugg. Waaw, mais loolu may sunu borom la, nan ko nangu.
Ah, loolu am na solo, mais.
Man mii rek bu may dem voyage nii, su ma déglu musique Wally, su ma dégloo rajo rek, bu ma ko jàppee nii rek damay nelaw ci volant bi. Waaw, faaw Wally bi di dàqe may mën a concentré wu ci li may dawal. Ma yëg suñu borom la, nañ ko nangu.
Noonu la demee, dañu koy nangul may woow. Mais feneen fu ma bëgg a ñëw mooy li nga xamante ni moom moo lëmbee jamono ji Sénégal, nit ñi, plateau télé yi, ñëpp ci la ñuy waxtaan. Mooy coowal Amady Badiane, Baye Zal bi nga Adamo mi nga xamante ni tamit génnee na ay audio wala mu enregistré appel ki nga xamante ni moom moo di Amady Badiane, muy wax ci Wally nii dem na ba léegi toogatul ak ñun. Ku ne xam na Amady ak digganteem ak Wally. Wally moo ko wax ci làmmiñu boppam ni sa guddi ya ak sa naaju tàng ya Badiane ak yooyu. Tey bu ñu demee ba dégg Amady di waxee noonu.
Ah, Amady waxul dara de. Yow sax da nga di koo xam ne tey jii dama laa rus ndax da ngay nit ku baax, waaye dama ne woon ku ma ci posé question du ma ci wax, parce que intéressé wul ñu ciy wax sénégalais yi kii que ce soit. Mbir mi dafa àtte boppam. Concert am na fi ci diggante bi, kenn dafa manqué wala manqué wul? Kenn manqué wul. Soirée am na fi ci diggante bi, kenn dafa manqué wala manqué wul? Kenn manqué wul. Non, déglu rek. Non, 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 parce que lii ngeen di déglu di ay message, xawma ay nangama nangam, waxi dof la at waxi kacaw kacaw, mënul yàq virgule ci diggante Amady Badiane at Wally, mënul yàq virgule ci diggante képp ku nekk Ramdaan wala nga fay indi saytaane. Waa xaar ma expliquer rek. Ramdaan seen liggéey bi ñoo ngi koy doxal, ñoo ngi koy wéyale. Ñun Faramareen ni ñu ngi kontaan di am mbégte, te loolu moo am solo sama waay. Est-ce que comprendre nga baax li may wax? Tey jii say plateau yi ngay def ak ñi ngay invité, bu ko Bamba seetaanee da ci am mbégte. Ñay seetaan dañuy sawar a seetaan sa plateau parce que say question yi ngay posé sa invité bi daa am solo. Loolu lañ soxla. Mais waxi dof yeet, waxi kacaw kacaw yu nekkul ci réew mi, waxi moo de yooyu du ma ci focus te du ma ci concentré wu. Faramareen at Ramdaan lenn moo leen soxal, lenn moo leen yitteel, mooy ñu focus ci son excellence président Wally Ballago Seck, focus ci King of the bi nga xam ne moom moo ñu amal solo, amaatul leneen. Voilà.
Nangul naa la ko, mais boo gisee coow am, ñëpp fëx ñëw wut ci délégué Amar, Bokk gi nga xamante ne bokk nga ko ci biir Faramareen gi.
Ma tënkal la foofu léegi nga génn question boobu.
Non délégué Tamor, dama bëgg ñu waxtaan.
Ma sàcc wax la kay. Ma wax la foofu ndax nga génn ci question boobu. Waa léegi le 8 bi, le 8 bi dañ ko poussé. Ah, le 8 bi xam nga pousse nañ ko. Baal bañ jàppaat bis bi nga xam ne mooy bi Wally war a génn pour def communication, ma wax leen communication Wally bi lan la ak lu ko waral. Xam nga tey la waroon na def le 8 bi far antuwut, dañ ko pousse ndax dafa amoon benn soirée bu mu amoon vite fait nii, soirée vite fait quoi, yooyu noonu def na ko. Yàlla dogal na ma ngi ci dem na dëkk boobu di Paris. Donc fii fan may ma tuuti rek ma sàcc wax leen. Léegi ti tënkal la, Amady mooy Wally, Wally mooy Amady, Amady mooy Ramdaan, Ramdaan mooy Amady, point.
Mais pourquoi du ngeen bëgg ni Amady dafa juum fi mu waxee, waru woon waxee foofu?
Yàlla dafa wax ne, Yàlla nee na ku tax sañ a taxaw ne du ma jum, waxoo lu la neex, da ngay wax lu la neex. Yàlla rek ku dul juum. Youssou Ndour way na ko, nit ku dul jum amul. Man damay jum di communication bi mais def leer na ne ba xam am naa fu ma jum di jum naa te xam na te yow xam nga ne man jum naa. Loolu mooy doomu aadama, kenn matul, Yàlla rek man. Nañ avance. Amady mooy Waly, Waly mooy Amady, Ramdaan mooy Amady, Amady mooy Ramdaan. Gis nga su fekkee ne waxi dof yet kacaw kacaw yi ñii ci lañ nit ñi di potoxlu di jàpp ne day tas wala day yàqu, ah, yéen a ngi nax seen bopp.
D'accord, comme ne nga Amady mooy Waly, d'accord, comme ne nga Amady mooy Waly.
Yaa ngi mel ne yaa daa mel ne yow sax far da ngaa bëgg a nekk foofu fi mu toll nii.
Non, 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 dama bëgg ñu waxtaan parce que dama gis keneen ay laay la chef wax ni Adamo ne ko waxal nga sax ñi nga xamante ne mënuñu woon wax.
Non, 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 man laay la chef sama waay la, déggoo nañ man foofu fa sawar naa fee wax. Laay la chef, laay la chef woo na ma, envoyé na ma audio. Laay la chef woo na ma, envoyé na ma audio. Boo bëggee ma tegal la ko, boo bëggee ma tegal la ko de, ma tegal la ko, mën naa ko teg ngeen déglu ko. Dafa xam ne foofu du jàll. Fépp fu ñu dugg jëmale ko ci liggéeykatu Wally yi du jàll. Bu leen neexee nag xanaa ñu jéem maa rey ci diggante bi ma dee, ñu suul ma, ñu dem a kii ay pexe pour mu jàll. Waaye fii it maa ngi fi di yor bakkan bii di dox ci kaw suuf, benn pexe bu nar ci diggante Wally ñi muy liggéeyal du jàll. Man maa la wax loolu délégué. Waaw, seen lubu yooyu, seen patron yooyu nañu lem seen geen ba mu ron ba mel ne garabu yoo ñu toog ci. Voilà.
Ñu dégg da nga wax ni Pawlish Mbaye ak Adamo dañ leen a fay somme bu toll ci ay millions.
Wax dëgg Yàlla damaa naw sama bopp, respecté sama bopp, naw la, respecté la ndax fi ngay liggéeyee. Te it xam naa ne ku am capacité te ku am da expérience la ci li ngay def. Moo tax bu may wax at bu may tontu, damay tontu ñi nga xam ne suñu boroom def na ma nawloo leen. Man du ma waxat ku ma nawloo wut, du ma waxat tamit koo xam ne maanaam mën naa ko wax ci gàttal nawloo say waajur. Kon duma xuus ci loolu te it duma ci sori.
Mais dañu ko jël mu ne bu dee dañu ko fay ay millions, bërki dem moo njaay këram nga añee, kon yow lekk nga ci xaalis boobu.
Eh, nëbbu ma ko de. Kër Pawlish añee naa fa. Moo Pawlish ngay wax. Pawlish këram añee naa fa. Nëbbu ma ko, wax naa ko fii émission. Takkam bi mu waree takk jabar, man maa jugee fee di Louga. Waly Louga la waroon tëgg parce que booba ñu ngi woon Kaolack. Ma jógee Kaolack ñëw fanaan si Dakar ndax takkam moo ma indi woon. Bu ma neexoon toog Kaolack, jóge lu Kaolack dem Louga tëggi ñëwaat comme ni ko Waly defee. Damaa ñëw Ndakaaru gii dem ci takkam bañ may ko soxna, ma taalaa sama oto dem Louga. Jóge Louga ñu demaat Kaolack. Xam nga événement bi Louga lañ tëgg, doog demaat Kaolack. Jóge Louga dem Kaolack tëggi. Nëbbu ma ko. Ceebu ginaar lañ fa añee ak ceebu ginaar bu am ay dogu yàpp. Ña ma bokkaloon bool ba Seex Waali ma nga ca at soxnaa mat jànq ba at ay xaritam joué nañ fa pele ba ma duma ko 7-0. Loolu yëpp am na fa, nëbbu ma ko di parce que booba ma ngi at jàmm ak son excellence président, yàqut benn yoon président. Man ku yàq président ma yàqoon yow ak koo mën a doon nag. Mama jaaga sax bu yàqoon tey Waali ma yàqoon moom. Añ nëbbu ma ko di, lu ma ciy nëbb, lu may nëbbu ci añ ñaa fa. Waaye moom fajar gi muy dugg ci sama kër gi en face di ñëw di 8 heures ci suba ba 10 heures ci kii en face sama kër bu vidéo. Sama kër nag daa am caméra de surveillance. Sooy dugg ci bu ma tax a wax xam na li may wax. Su dee moom moo ne ñëw naa këram añee fa, nëbbu ma ko. Waaye tamit sama kër am na caméra de surveillance ci buntu bi en face sama kër. Dugg di génn yi 10 heures ci suba gi di génn di yolo solo seet culotte bi, couleur culotte bi yëpp ma ngi sama vidéo téléphone yi, bu ma kenn fonton.
Nga naa ma ay nangam.
Ok, ba tey rek délégué moom.
Ah, sama kër.
Même Pawlish wax nañ mu ne.
Fii ci Mixa.
Yow da nga bëgg di am buzz ci turam te moom du la may loolu.
Kan?
Dégg naa ko mu wax loolu, moom Pawlish.
Non, déglooguma loolu de. Kañ la def émission boobu?
Ak mon frère Guy gi, wax dëgg ne fa Yàlla, ñu laaj ko ci yow, mu ne yow da nga bëgg di.
Xam nga man su dee déglu naa loolu mu wax ko, sama papa de génn na àdduna bañ denc ko njaareem, xam naa ko de. Sama baay génn na àdduna, njaareem lañ ko denc, di murid saadix, te xam naa ko. Awma ñaari baay, benn laa am.
Loolu ay wax la.
Man beneen bi mooy mosu leen a dégg délégué Amar mu ni diw mooy yaayam wala diw mooy baayam. Man bàyyiwuma kenn, yaayewuma kenn, benn yaay laa am, benn baay laa am, benn gëm-gëm laa am, muy Cheikhul Khadim. Yaayewuma kenn, bàyyewuma kenn, topp ma ci ginnaaw kenn di ko yaayoo baa di topp ci ginnaaw kenn di ko bàyyoo, ndax am naa ko ba pare. Te it ah ñi fi seen yaay di taxawaalu ba jëlee ci en état, li tubaab naan en état, gis nañ ko. Tu comprends qu'est-ce que je veux dire? Foofu nag laa lay tëjal pour ëllëg bu dara génnee rek leneen génn, ndax liñ denc bëri na te téléphone baa ngi fi, du toj, du kii, vas-y.
Xale bu xamadi day moytu mag mu xam.
Li ñu xam nag dafa bëri ñun. Waaw, fi adopté yi am na, gis nañ fi ku jur doom sànni ko, keneen for ko jël ko def ko bàyyi. Gis nañ fi ku jur doom sànni ko, keneen jël ko for ko def ko yaay. Gis nañ fi, gis nañ fi, gis nañ fi ba ci ndaw soosu ñi nga xam ne moom xale yooyu lay jël di leen yar. Ne la maajoor ay xale la yoo xam ne seen waajur dañ leen jur sànni leen, mu jër leen adopté leen, ñooñu màgg duñ xam seen baay. Ah, buñ nañ xoolal, he maa ngi fii toog nag, delloo ma avancé te xale bu ndaw laa. Sonko nee na gatsa gatsa, mais nag man tamit délégué Amar gatsa gatsa rek soo bis bi gatsa gatsa amul délégué du tontu du kii, man ku wax ma tontu la, amul genre boole man pare naa de. Te barke leeru Alxuraan am na vidéo yoo xam ne ki wax yoo xam ne bu génnee da ngeen di tiit, te caméra de surveillance bi nekk sama gaale moo koy jël. Sëy dina tas te du yéen di ngeen xam ne sëy dina tas, dañ ma maytu. Barke Serigne Bamba Mbàkke duy caaxaan. Billaahi wallaahi wataalaahi, sama caméra de surveillance bi jël na vidéo yoo xamante ne nii que te moom xam na li may wax nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Jour boobu ensemble bi mu soloot, kilo bi mu sol yépp ngi fi, nañ ma maytu. Xaw ma suus, xaw ma man du ma volé toog di wax, du ma màndi, du ma tux cigarette, du ma naan, bañ naa ko ba du ma laal lu bon. Sama kër gis nga ko, bi nga fi ñëwee ñoo fekk samay rakk, ah looloo fi am. Sama famille laa dëkkal man. Sama mag bu ma bokkal ndeyet bàyyi dëkk ci beneen néeg bi, tuddee ma doom, sama doom kooku moo fi nekk, mooy kii. Man samay mbokk laa dëkkal. May ma tuuti rek ma luñ bind fii turandoo. Sama mag ju ma bokkal ndeyet bàyyi ko jur tuddee ma ko, moo nekk ci beneen néeg bi. Petit sama rakk la, samay mbokk laa dëkkal. Sama bàyyi gaañu na, ma ngi njaareem, fa lañ ko denc. Samay doom bàyyi maa ngi dégganteen ñoom. Man de dew ma jéggaani di. Et puis ñi fi yóbboon ñu daw ci tukki yi, ñun xam nañ leen. Ñi njëkk a daw, ñi njëkk a fàq, dossier yooyu ma ngi fi. Tëjal ba beneen yoon.
Du ma tëj. Tu as l'habitude di wax ni borom bëñ bi nga sonal ko lool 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 jamono ji, man damay jaar ci turam.
Non, instant bi dafa fay.
Non, Sidi.
Te bëgguma ngeen koy may si sama tur, ndax man damaa am tur. Su comprendre nga tur gi ma Yàlla jagleel, muy daraja ji ma Yàlla jagleel, nga xam ne délégué Amar bu waxee ay kilifa diine sax mën nañoo déglu waxi délégué. Xam nga délégué bu waxee ay kilifa diine mën nañ ko déglu, parce que lu tax ñu mën koo déglu mooy lan? Délégué Amar day wax loo xam ne tey jii du wax bu insolent, du wax bu ñàkk teggin, du wax di saaga, du wax di manquel bopp, di wax du manquel ñi mu toogal. Tey kon ku nekk war ngaa mën a seetaan sama vidéo. Comprendre nga fa? Du ma nag may succès ki nga xam ne dafa fay, kenn déggatu ko ba mu daanoo ba léegi ca concert ba nga xam ne Camp Sapor lañ ko amaloon fële ca Thiès, ca Camp Sapor ba muy def concert ba far daanu, amatul succès, nga bëgg koo may succès ci sama jëmm ji, duma ko nangu. Fii laa leen waxoon ne leen njàpp indi na aw bëy ci kaw seen, te bëy woowu arrangé wul artiste ba, waaye arrangé na ko ko indi. Fii ki fan di ngeen digg ki indi bëy wi am coow, te coow loolu mbégte lay doon ci moom. Am na wala amut? Ah voilà.
Mais délégué, Man dama bëgg xam yow lan
Te bis bi li ci gën a garaaw, bis bi njàpp di am mbégte, ñu naan ko dugg nga biir Ramadan, ca la daanu ba di am. Kon bay woowu, c'est important pour njàpp.
Waaw, d'accord, mais délégué, dama bëgg wax li Sidi yoroon yëpp, li Sidi yoroon yëpp wala suba teel jamono jii da ngeen ko jël toog ci ndax Wally
Wax naa ko, nee naa la Sidy Lamine Niass formé na fi ay journalistes dañu war a mel, mu def ko ni journaliste war a mel, mu def ko ci ñoom. TFM ma leen mujjee ak Sen TV ak 2STV, te Sidy Lamine Niass moo leen defar.
Mais yéen li waa ji yoroon sinapeur.
Waaw, non, yokkute, ku nekk da ngay ñaan yokkute sa bopp. Ñun sinapeur soxlawuñ ko, soxlawuñ ay sinapeur am nag, wax dëgg Yàlla, ndax koo xam ne boo sinabee sa artiste 20 bi vues ngay am, ñun soxlawuñ loolu. Ñun suñuy sinapeur, ki ci gën a ndaw yaakaar naa ne ma ngi ci 10 000 vues. Kon ñun soxlawuñ koo xam ne boo sinabee 20 vues ngay am. Kon lu ñu doy ay sinapeur am? Non, soxlawuñ ko vraiment. Waaw, man mii rek du ma sinap, te bu ma dugaloon lu ma sinaboon nii dugal ko rek day àgg 15 000 vues, te pourtant du ma sinapeur de, xaw ma luy sinap sax, dañ ma koo kii nii rek.
Ñëw
njàpp, Yàlla ñu ko jagleel.
Waaw, d'accord. Ñëw njàpp biir Ramadan, ñu wax ni dañ ñëw pour éliminer Amady wala éliminer ki nga moom mooy Armand Ndiaye.
Bàyyi leen di questionner loolu. À partir de aujourd'hui, bu benn journaliste ñëw ci délégué di ko questionner ne ko njàpp dañ ko indi pour kii ko Amady, non, c'est loolu amul. Amady njàpp doomam la. Njàpp wax na lu wax bu am solo, nee na dafa toogat yaayam di seetaan Amady, mu ni yaay de kii rek ne kii rek laa bëgg a mel. Sa yaay ne di nga dem ba mel ne moom. Waaye léegi bu ñu demee ba Amady jël njàpp indi ko muy liggéey at moom, ñaanu yaay day ñaanu yaay bu dëggu, bu ànd bu dëggu ci yaay laa la wax de. Billaahi, boo ko ñaanalee sa doom da koy dal. Loolu la rek. Amady njàpp doomam la, te toujours ndoomam lay doon. Ñëw na di liggéeyat baayam, style bi neex nañ ko, njàpp li muy def neex na Amady Badiane, neex na Waly Seck, neex na képp ku nekk biir Ramadan. Moo tax mu man faa ne. Bu neexul woon gars yi tamit dinañ ko fa si soxoree ko ba Waly du ko jël. Voilà, te Waly jëlu ko, Amady moo ko jël pour mu liggéey. Waaw, kon loolu am solo. Bu leen di déglu waxi noon yi, waxi lobby yi nga xam ne ànd xeex Waly lañ taxawee.
D'accord. Public bu Wally dañu favoriser Ndeye Ndiaye Banaya ci kanamu rakkam Awa.
Non, du favoriser, parce que Ndeye Ndiaye Banaya, man xam nga du ma seetaan lëmbal. Dégg naa ñu ni day fecc ba jël def nii, xaw ma affaire yooyu maa ngi koy dégg ci booy, mais li ma wér bu wër mooy xañ na ay feccam moo neex public bi bépp tax public bi di ko apprécier. Parce que nit ñi teg tamit ku nekk système bi nga am di ci bégal ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, boo ko defee mbégte ga ñu am ñoom ba tax ñu lay yuuxu, ñoom rek ko xam. Non, wàññiwut ca la muy awa. Awa bu yéegee ay fansam dinañ ku nekk da nga am say fans bopp. Awa am nay fansam, Ndeye Ndiaye am nay fans. Awa bu yéegee ay fansam dinañ ko apprécier, ñi ko bëgg dinañ ko apprécier. Ndeye Ndiaye bu yéegee ay fansam dinañ ko apprécier, ñi ko bëgg dinañ ko apprécier. Parce que nag ku nekk la nga man, bu fekkee ne sénégalais yi dañ laa seetaan, xam ne lii ngay def man nga ko te neex na leen, boo yéegee ci kaw seen bi ñoo lay apprécier. Waaw, public bi ñoom ñooy woote voter seen bopp, voilà.
Ay kaddu Dip Doundou Guiss ci kaw scène bu Youssou Ndour ne képp kuy téye micro, Youssou Ndour mooy sa baay.
Non, loolu waxi dof la. Loolu waxi rapport bu amatul lu mu wax la. Waxi rapport la boo xam ne kaana waa ji ba waa ji nu mu tuddati, non, Ngaaka Blindé la xaw na laa rey. Waxi rapport la boo xam ne dañoo jël Ngaaka Blindé mu dàq laa rab, ñu jël la teg la ci kaw Ngaaka Blindé ngay concurrence an moom, mu dem ba xam ne Ngaaka Blindé mënatoo ko dam, moo dàq rab, nga dellu gannaaw arrière, xamoo ne def ngay dem ci concert pa naan moo dàq way nanga. Youssou Ndour, c'est le maam des musiciens. Est-ce que comprendre nga ba fa ma waxee? Maamu waykat yi la, parce que nag dafa mën a way. Ginnaaw bu Papa Thione jàllee ndem si Yàlla si, bu mu jàllee ndem si Yàlla si, ndax Papa Thione nag kaay téere la moom sax, dem naa ba wax ne day addis ci way yi. Youssou Ndour, c'est le maam des musiciens. Te et puis nañ génne Youssou Ndour ci showbiz bi jamono jii. Youssou Ndour nekkatul ci showbiz bi. Youssou Ndour maanaam at ba at lay génn bégal ay fans, bégal sénégalais yi, demaat tëddi. Youssou Ndour bu doon def chaque jour mu way, chaque jour bu way, chaque jour mu nekk ci showbiz bi, mais génn na ci showbiz bi, moom ci boppam nekkatul ci showbiz bi. Nañu wax ci ñi général, moom dafa ñàkk fula sax, mais nooy demee ba sa concert maam naan yaa da, parce que yow doo dem ci concert sa booy, sa moroomu booy. Lii tax muy dem ci ay takk ñu koy téye ci bunt bi. Non.
Kon yow àndoo ci kaddu Dip yooyu?
Waaye kàddu, nee naa la kàddu rapport bu perte boo xam ne dañoo Non, daa perte rek parce que kii ko dàq rab, booy bi nu mu tudd, Ngaaka Blindé ko dàq rab, Ngaaka Blindé moo leen dàq hip hop bi yee.
di mu tollu jamono ji.
Parce que Ngaaka Blindé, boo dégloo ter harmonie yi muy wax ci biir hip hop bi, boo déglu kàddu yi muy wax ci biir hip hop bi, da ngay xam ni kii lu ku tarbiya la toog, ku xam li muy def la. Waaye dof bu toog fee, waaw, canette bi génn na boisson gazeuse bi di publicité, loolu du rappeur bu ñu fontoo. Fii waykat yi kii seen baay xam nañ ko, muy le king of the, muy Wally Ballago Seck mooy seen baay. Du wax loolu ñoom rappeurs yi, kon xanaa kii mooy seen baay.
Ngaaka Blindé. Waaw, dañuy tooñ quoi, dañuy fekk nit ñi di kii ñuy bëgg a siiw, tax na xam lii la bëggoon, moo tax muy wax loolu, waaye xam nañ ne li muy wax dëgguwul ci moom. Youssou Ndour daa nekk di ci showbiz bi. Youssou Ndour xam naa ne déwén sax est-ce que dina mën a defaat grand théâtre bi.
Mais Youssou dégg nañ tam fi ko Mbaye Gueye Faye naan ko boo màggetee kuy bëggal xale yi, moom Youssou ci ay kàddoom.
Ah, Youssou Ndour a ngi nii màggatagul te am na kuy bëggal xale yi. Mbaye Gueye moom it na xool li ñuy wax baax.
Mais Youssou nanguwul sax nekk ah xanaa ñu.
Ah non, wax dëgg la. Na mu ni lan?
Yàlla baax na.
Ah, moom mu ni amul kuy bëggal xale yi.
Nee na yàlla baax na.
Non, Youssou nañ wax dëgg gi ñoom it. Non, nañ àtte dëgg gi nag. Youssou Ndour a ngi nii ma ngi woy ba léegi te màggetagut te waale ngi fi nekk bégal xale yi, ah di bégal ay employé am moom Youssou Ndour. Waale ngi nii di bégal ay employé Youssou Ndour te Youssou Ndour màggetagul.
Employé waa Youssou Ndour dañuy.
Youssou Ndour sax, Youssou Ndour ci boppam waale koy bégal. Xanaa loolu gën a dee. Youssou Ndour boo duggee ci otoom waale lay jàppalu. Mu ngi noonu, jeex na. Benn bis am na fu muy romb di def sport, xaw ma fan lu mu dugg dugg, mu ni Omar, mu ni waa, mu ni waxal waa ji DJ bi mu teg son Wally, son Wally, parce que mbégte bi muy am ci Wally, sport bi da koy gën a motiver ba mu am courage li muy def sport, parce que xam nañ ne neexu ba neexu, boo duggee sa ruq wala boo duggee sa oto wala fa mu mën di doon, boo déglu Wally doo nekk à l'aise. Voilà, c'est important. Xaw ma dip indi gis, xaw ma dip, xaw ma lan di dof di lëfër lëfër yi naan ay baay booy yi dañuy font quoi. Kii ko dàq rab sax, booy bi nu mu tuddati moom it damay fàtt tur trop, nañ góorgóorlu. Ah, visi visi, ah way visi ngi nii bu defee concert mu fees. Waaye léegi dim na organiser concert, waaye léegi na def concert bi, waaye léegi na ñëw ma tëggoo concert gratuit.
Wala mu dem gis Barthélémy Dias.
Ah, moom xaritam la.
Non, Barthélémy Dias mooy tëgg concert gratuit yi dara des 31 décembre.
Waaw, ana kooku Barthélémy Dias fay na de.
Mooy moo tëggoon Sidi 31 place de l'Obélisque.
Non, dafa tëgg at ay artistes, tëggu waaye kese.
Sidi moo.
Ay yeneen artistes dafa fekk daa am ñu njëkk a yéeg, après ñii yéeg, ñii yëpp sa waay yéeg, mais moom kese.
Mais Sidi moo géré guddi gi.
Waaw, loolu garaawul. Xam nga tey jii fekkee da ngaa def sa bande annonce nga ni Titi daa war a ñëw fii tëgg fii, nit ñi def seen xel ci Titi, Titi ñu ba nit ñëpp dajaloo fa, nga indil leen keneen, duñ dañuy découragé dellu rek.
Da ngaa gis dañu communiquer ci turu keneen.
Loolu rek. Titi nag moom ku mën a way la. Bépp waaw, bépp jigéen bu nekk fii ci réew mi di yor micro jamono ji nag, Titi la dàq way. Non, Titi laa la wax, Titi. Waaw, parce que boo bëggee yow sax xam nga ne mënul way.
Sidi ak Ibra Naajo ko d'accord.
La ilaha illa mooy kii way bandi duru kii day moroomu Sidi Diop. Kooku mën a way ba wër Sidi Diop. Kooku nag mooy bàyyi Sidi Diop ci way. Ibra Naajo moomu. Waale Omaro nee na maam la de. Waaw.
Délégué, dañu jël sa temps yëpp ba ma bëgg rek ñu tëjee ko ci benn actualité, mooy Sadio Mané mën nañ ni trahir na célibataire yëpp yëpp yëpp.
Gars yi ñu ngi ratatati di wax xool monsieur le ministre Omaro ak son excellence ca aéroport ba, ñoom ñaara ànd
ni. Mën na Latir Diop saa xewar Fatma, boo ko laajee lu dox sa diggante ak tubaab bi, mu ne la benn baat la mooy.
Wax yii nag mooy naqari gars yi ba tax ñuy xeex Omaro.
Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf.
Mais lii dafa neex. Foo jëm nit dara la di la waxal lu baax ku sañoon bu ko am.
Jànkeer ya booba dem tugal la gën a des na bu yaama, boo ko laajoon lu war a sa coow ak tubaab bi, mu ne la I wanna be free.
Dégg
Dama ne Alboury Ndiaye ma nga daanu doo sa jom jaa ko rey.
Te fi mu toll nii Waale du maanaam moo tax bu war di dem ci genre aéroport yi nii di dem di kii, moo tax dañ ko war di buy duggati oto bi di dugg ba ci avion bi nga xam ne day ñëw rek yéeg, parce que gars yi dañuy am na benn waay boo xam ne neen dafa gis Waale ci aéroport bi waroon a enregistré, noonu la vol bi raté volam, topp Waale ba raté volam.
Boo ko laajoon lu dox sa diggante ak tubaab bi, mu ne la I wanna be free.
Il faut ñu xoolaat yooyu, organiser waat affaire aéroport bi ba nga xam ne bu ñëwatee otom day def direct ci avion bi mu yéeg dem yoon, waaw.
Mais comme li ma wax rek, fi ñu bëgg a tëjee mooy Sadio Mané trahir na célibataire yi, te li ci gën a doy waar, ñu bari ci Sénégalais dañ doon xaar Sadio Mané mu takk ci célébrité yi, ku ci mel ne Queen Biz sa xarit.
Kan?
Queen Biz.
Waaw, yéen nag barke yàlla.
Ci xelu Sénégalais yi.
Waaye yéen nag yem ngeen Sadio Mané quoi. Sadio Mané daal yéene woo leen ko koo xam ne lu bale bu dem ba dikk bale na mbedd Ndakaaru yëpp ngeen bëgg ko yéene. Yéen daal ngeen bëgg Sadio Mané dallu ji, ah loolu ngeen ko yéene. Ki nga xam ne bale na mbedd Ndakaaru yëpp, are bu ne mu bale ko, ngeen bëgg ko yéene ki. Waaw, xam nga Sadio man daanaka xañ na nag fii dina fi jaaree mu soppeeku. Alal ji nañ ciy dund, yàlla du la joxe xaalis, dañ ciy dund. Naju bi baaxut. Góor gi si Dieng dafa mos a def geste bu am solo, muy basketteur boobu.
Mu jënd ay lal indi ko ci réew mi, ñu xam ne kii dugal na ci réewam dara. Sadio Mané gisuguma lu mu def ci réew mi di. No waxuma waxi Bambali ab dëkk. Nit da ngay investir ci diine ji. Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Parce que tey ji Sadio Mané am na murit yu ko bëgg, am na tiyaan yu ko bëgg, am na laayeen yu ko bëgg, am na ñaseen yu ko bëgg. Day rafet tey bu gàmmu ña Tiwaawan amee nga yóbbu fa ay nag, ñu xam ne lii Sadio Mané ko indi. Bu màggalu Tuubaa jotee nga def ko, bu laayeen yi xewlee nga defal leen ko, bu keneen ak keneen nga defal, nga xam ne fii nga ko indi lépp ci diine ji la. Waaye waxuma wax ay bambaale paataarat po fee, waxuma yooyu. Góor gi si bi mu fi indee ay matériel médical, fan la ko yóbbu?
Yow Waly mi ngi jënd ay matériel.
Non dégg, waxuma Waly de, yéen ba Waly nag moo am bayra loo njàmbaas rek ñu dugal ko ci. Léegi yow ma laaj la, góor gi si bi mu fi indilee matériel médical, fu ñu ko yóbbu? Est-ce que dëkkam la ko yóbbu? Déedéet, hôpital principal lañ ko yóbbu, tas ko ci hôpital yu mag yi, ba képp ku fay faju di nga xam ne lii ci wërsëgu góor gi si bokk na ci. Loolu dafa am solo, surtout boo nekkee international, da ngay jëf loo xam ne tey da nga koy wàcc sa biir capital. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Mais pas ay Bambali. Dëgg la, la muy def Bambali rafet na, Yàlla na ko ci Yàlla defal taw feex ba mu gën ko man. Mais li des ci dundam na noos, na dund àddunaam, génn xaalis bi di ci lekk, di sol lu rafet, di xeeñ ñu neex, di dawal ci oto yi rafet yi, di takk ci soxna yi. Voilà, ñoo ngi naan nag sëy bi barkeel, ndax gis nañ ko sëy bi takk na xale boo xam ne xale bu yam ci loxo la, te it nduru na xale boo xam ne du xale yi càmbar càmbar. Xale yëpp a baax, jigéen ñëpp a baax, jigéenu internet, jigéenu TikTok, ñëpp a baax, kenn boowul ci. Non, waxuma waxu ay bigat bi kii biche bu war a dem Mali Gambie, yooyu waxuma ko, xam nga. Mais li wér bi wóor mooy xale yi ñëpp a baax. Bëgguma benn milliardaire wala benn artiste wala benn kii buy xas jigéen ñi ci TikTok bi wala jigéen ñi ci réseaux sociaux yi, parce que ay jigéen lañ comme jigéen ñi. Suñ borom moo def ci ñoom ñu siiw rek, waaye duñ ay jigéen yu bon. Waaw, bu ma tudd nag ay biis yu dem Mali, biis yu dem Tamba, wasalaam.
Mi ngi noonu, moom la ñu amoon kii di Modou Délégué Amar, moom nga xamante ni rek la ci waajoo ji di Cheikh Amar, ñi di ko ñaanal suñu borom mu guddal fanam, wéral ay cëram bu baax a baax. Waaye tamit.
Daa dinaa leen woo parce que am na ay dossiers yoo xam ne dossier Cheikh Amar dama ko bëgg a kalaate. Waaw, ay naxkat yoo xam ne ñu ngi fi, ay fenkat di yoo xam ne daal dañu dossiers yooyu, après dinaa leen woo mag toj ko.
Dernière question, ñi daan way Cheikh anañ?
Nekkatuñ fi.
Ñu ngi koy seeti di ko nemmee?
Déedéet, amul moom, loolu moom amul. Waali doo nga koy seet di ko nemmeeku, wax dëgg Yàlla.
Ko doon way ñëpp.
Kenn seetaan ngeen biñ demee Tamba, waale bi may présenté Sidiki Kaba, li mu ko wax dégg ngeen ko. Moom daal xam naa ne ku bàyyi xel Cheikh Amar ma ngi koy nemmeeku, mais gisuma keneen ak kenn laam. Youssou Ndour moom xaritu Cheikh Amar la moom, dëgg Yàlla. Ñoom ñaar ah
Ñi ko doon tuddee ay guddi ak yooyu.
Yëpp ay Mame Gor Diazaka, ñoom ñëpp daw nañu. Diazaka Lise, Sidiki Lise bi amoon fee foofu la tudd Thiès. Xam nga Sidiki Lise boobu gars yi dañ ko waroon TikTok. Sidiki Lise boobu dañoo yeb Mame Gor rek. Xam nga Mame Gor foire la woote, feesul rek ñu ŋàññi ko, mais ki dem ba fee nag ñu mënut a feesal Kansapor. Ah, Sénégal, mais c'est normal, boo jëlee daanu bi teg ko ci kaw affaire yi kay, daanu bi la ñuy focus.
Waaw, léegi moo daaneel ministre des sports Sénégal jëm Coupe d'Afrique, mu jël ay snapper ji Boucher Ketchup ñëpp yóbbu.
Xanaa ministre bu bees la.
Moom la ñuy dénkee.
Nu mu tudd?
Mooy nu mu tuddati, Lat Diop bu Guédiawaye.
Non, xam nga yooyu ay Lat Diop ak Lat Dégg.
Gis nga ko ak joueur di équipe nationale yi.
Non, xam nga ay Lat Dégg nag, Lat Diop man intéressé wuñ ma. Xam nga ñooñu góoma sax ñun ñu jël Coupe d'Afrique, parce que boo jëlee ay snapper yoo xamante ne nii que daanaka artiste bu ñu àndal du mu fay, nga jël ko bëgg koo teg suñ kaw joueur yi, kon Coupe d'Afrique moom bu leen ci am yaakaar, jëru ngeen di seetaan Sénégal. Waaw, ah, parce que booy Lat Diop mii daa yab nit ñi, mais dëgg la quoi. Est-ce que gis nga homme politique yi dañuy sàgganee lu garaaw muy site internet yi, te ku ci am point de presse Sénégal fii site internet yi ngay woo. Mais pourquoi pas boo jël avion jotee ngeen ni fi ñukk ne yekk bu forox site internet yi, bàyyi fi di fi yóbbu ay snapper yoo xamante ne amuñu bopp amuñu genn. Pour lan loolu? Parce que site internet yi amuñu waaye nag da ngeen a diñ, amu leen jot di tagg topp kenn naan ko sàmbay may mayaan juufee yooyu. Xam nga du ngeen ko def ndax da ngeen a gëm seen bopp. Mais nag bu nit gëmul boppam di topp nit di ko sinap, di ko téyel ay dàllat, di ko sinap naan ko sàmbay mbayaan juufee, ah, c'est normal buy tukki wala bu xewee dara yóbbu la, voilà.
Délégué, ma di la jaajëfal, amoon mbégte bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, di am mbégte ci yow, jërëjëf.
Mi ngi noonu, Modou Délégué Amar moom la ñu dalaloon seet si ko fii, waaye maa ngi nuyu te tey jaajëfal.
Macky tamit bu muy waaj a wàcc rek di fowee suñu réew mi ay Lat Diop mooy lan? Kuy Lat Diop?
Borom Géejawaay xam nga.
Ah, Géejawaay la dëkk. Ah non, ministre des sports mënoon nañ ko bàyyi Matar Ba rek. Matar Ba jig nanu.
Si doom Géejawaay la.
Non, déedéet.
Si di doomu maire Dieynaba Fall.
War na ko bu yàgg.
Rakk Iba Sëy.
War na ko bu yàgg. Yéen jàngat bi dafa leer. Mënumaa gëm tey délégué Amar mi plus de 30 personnes bàyyi ko, te 30 personnes yëpp dañ ni ñoom ñoo woor délégué Amar. C'est impossible, mënul nekk. Taxaw rek, taxaw rek. 30 personnes yooyu faaw mu am benn gor. Te bu ngeen di xool 30 personnes yooyu, bu amul benn gor rek, kon xanaa yéen maire Dieynaba Fall du gor, daa mën a wor dëkk ci wor. Baye Sall xanaa mënul dëkk ci wor. Si kii nekk France, Mara mënul nekk workat, Omaro du workat, ñeneen ñeneen ñeneen, Alou Sips, ah ñeneen ñeneen ñeneen, Moutarde workat la, ñe dafa bëri. Xanaa ñooñu ñëpp tamit mënut a am benn koo xam ne gor la ci. Njàpp Ndey Njaay, waaye ñooñu amul benn gor ngoo xam ne gor nga boog laa wax gor ñu ni sax kii voilà. Mais ñëpp mënuñoo nekk nag ay jaam di wor. Nañu xoolaat mbir mi, ku ñëpp tif li nga tooy. Wor délégué Amar tamit, ah dañ maa wor nag yéen tamit nag, ah ay wor nañ ma yàgg na. Kooku defal naa ko lu ne. Defal moom defal naa ko lu ne. Barke ah loolu kay am nañ ci kii daa ñëw sama kër di GPL yëpp, loolu man defal naa ko lu ne.
D'accord, mais dama ànd ak suma chauffeur Faye, moom sa soppe la.
Waaw.
Anniversaire am dafa ñëw quoi.
Waaw.
Ñu may def signe pour que souhaiter waale ko joyeux anniversaire.
Fay, waaw, ñoo ngi koy loolu la ñu waroon a njëkkee, parce que soo àndee sa xarit muy def anniversaire, dañ ko war a ubbee pour nit ñi bàyyi xel ne ah ànd ngaat sa nawle ku gëm li muy def ci dawalam bi ba tax Feeling Dakar jël ko muy liggéey at yéen. Waaw, waaw, mooy li ma la wax rek, di nga ñëw. Maa ngi koy souhaiter bon anniversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal yokkute. Ah Fay, di ñaan Yàlla tamit li nga xam ne moom lay def di liggéeyam, suñu borom def ko ci ay garaati garaat, mu dem ba yoral ko boppam, di ko defal boppam ci barkeb Serigne Saliou. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñoo ngi koy souhaiter bon anniversaire. Ah Fay, di jël kii bi di ko teg ci loxo Feeling Dakar yëpp, ñoom it ñu souhaiter le bon anniversaire. Jërëjëf, jaajëf.
Foofu la ñuy jaaree moom itamit di ko souhaiter, waaye moom Faye di chauffeur bu Feeling Dakar, Séri Jaara Baye Pend mu ndaw, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, tawfeex gu fàllaaw, di ko wax happy birthday to you, enjoy your day, vis ta vie à ta façon, compte tes années sans pression. Di jaajëfalaale yi tamit mon grand, moom sama préféré la, muy Idali, moom itamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ak keneen ci biir Feeling Dakar TV. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.